A'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, leen ziara, waaye di leen baalu xaq, waaye di leen baal. Ñu nekk ci weeru koor, muy weeru tedd, weeru bëni ngëneel. Di ci ñaan Yàlla saa boroom mu nangul ñu sunu koor, waaye nangul ñu sunu jaamu Yàlla, jéggal ñu sunu boole bàkkaar yépp. Kon ñu dellu ñëwaat ak yéen ci téere bi Sëriñ Souhaïbou Mbacké, muy guddig naafila yi am solo. Kon day mel diggoon na leen dig daje, kon ñu ñëw jéem koo yeesal. Ñu ñëwaat ak yéen ci téere bi Sëriñ Souhaïbou, muy guddig naafila yi, waaye ñu ngi ci guddig fukkeel gi ak benn. Mu wax ni guddig fukkeel bi ak benn, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu nekk jàng sa Inaa anzalnaahu juróom-ñaari yoon, ak xul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, ak qul huwallaahu ahad juróom-ñaar, lu ci nekk juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim 70 yoon. Julli ca yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama 70 yoon. Des na ko jéggal bàkkaaram njëkk ak yu mujj, mu yu mujj 10 yoon. Nga jéggal bàkkaaram njëkk ak yu mujj. Des na ko bindal tiyaabay jaamu Yàlla am at. Des na ko jéggal, des na ko bindal tiyaabay jaamu Yàlla am at. Te dana mel ni it ku goreel 1000 jaam, saraxe 1000 dinaar, reggal 1000 ñu xiif, reggal 1000 ñu xiif, wodd 1000 ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy la. Des na ko it muccal ci balaa ak fitna ak xiif ak ragg, ak saddum jinne, ak saddum jinne. Des na ko it jéggal, des na ko musal ci mettitu dee, te dana tabbi ajjana, te deesu ko xisaab, te deesu ko xisaab. Kon mbokk yi, téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké guddi fukkeel ak benn, loolu la indi woon, muy naafila yu am njariñ. Waaye mbokk yi, di leen jaajëfal yéen ñi di siifuru chaîne bi di Daara J TV Mboro, waaye di wax ngeen ñi gën a seetaan vidéo yi ba mu jeex, di partager, di yokku j'aime ak abonné yi, ndax loolu bokk na li gën tax site bi am doole. Kon dañuy yemat yéen foofu ba benn yoon, incha Allahu rabbi. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.